في داري وثبتنه بالهادي الوفي وأعلني وأعل من يعينني ولتكفني جملة ما يهينني. ومسكني سلم من الفجار وامنن على الأهل بما إجاري واجعل ربي مننا معجلا جالبة لمنن مؤجلا. يا حي يا
Sama waajur wa jox sama waajur wa këru Mbuur. Sëñ Tuubaa dafa mas a nekk njaareem, wax sëñ Amsatu Jaxate ne ko gone yooyu ma la jox ka ca tudd Saliou, booy ñëw na nga ko indi, da koy faral di def. Mu indi sëñ Saliou njaareem, fekk dalagut jàng. Sëñ bi di bind, sëñ Saliou di jafandu ci mbagg ni gone def. Sëñ fekk sëñ Issa Dieng ngi toog. Sëñ Tuubaa ni sëñ Issa: "Issa, kii sama dooma, kii sama dooma." Baat boobu nag sëñ Modou Moustapha jàpp ko ci li ngeen ne lu ne da cay dagg bëgg. Bi mu koy jox këru Mbuur, da ko woo ba mu ñëw, mu ne ko: "Soo ma nee noo bokk baay, ma neexal la. Soo ma nee noo bokk baay." Sëñ Saliou xamul lu mu ci jublu ne moom ñoo bokk baay. Mu ne ko: "Kon de noo bokk baay." Mu neexale ko këru Mbuur. Loolu laa doon wax.
Sa wax ji rëy lool, kenn attanu ko.
Alhamdulilah.
Yow liñ la seereloo moo ëpp liñ la liggéey. Seet ngay seere mu ëpp ngay liggéey ko.
Fi yàgg lool te wér.
Seere nag mën laa seere loo fekkiwul. Ba moo tax dama fekkee li nga war a seere.
Alhamdulilah.
Na fi yàgg lool te wér. Bokk fi yàgg lool te wér. Amiin, barke Sëñ Tuubaa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Bu baax.
Bëgg nañu ngeen jokkoo bu baax.
Sëñ Moustapha nag.
Sëñ Moustapha nag.
Fu nekk laaj naa fa numéro téléphone rek.
Fu nekk ci àddina rek laaj na fa numéro.
Cheikh Gaye mi mas naa jàpp noppam ne ko bi yoon soo ko nur buy duggat sama kër.
Nee na Cheikh Gaye mi mas na ko jàpp ne
Wallaay ñu ngi lay sopp rek. Ñu ngi lay sopp rek.
Nee na sëñ Moustapha, sëñ Maodo nee na mi ngi lay sopp rek.
Di la bëgg rek.
Nee na ñu ngi lay bëgg rek.
Di la bëgg rek.
Nee na di la bëgg rek, Mbàkke.
Fànn yëpp nag.
Nee na ci fànn yëpp.
Dal gi.
Ci fànn yëpp.
Dal gi.
Dal gi.
Teey gi.
Teey gi.
Xam-xam bi tabaarakallah.
Xam-xam bi tabaarakallahu, Mbàkke.
Ñu ngi ñaan Yàlla.
Nee na ñu ngi ñaan Yàlla.
Dolli ñoo sàmmal ko.
Dolli ñoo sàmmal.
Metti na. Taqiibun.
Nee na waaye nag dina am lum ci war a jóg, lum ci njàmbaas.
Wa tawqii'un.
Ak lum ci war a signé.
Wa imdaa'un.
Ak signature ak tamponné.
Yaqulu Allahu tabaaraka wa taala.
Sëñ Moustapha Saleh nee na Yàlla mu màgg mi wax na ci téeréem bu tedd bi.
Inna Allaha astafa Aadama.
Yàlla daal moom man seen borom Yàlla maa tànn yonent Yàlla Aadama.
Wa Nuuhan.
Ak yonent Yàlla Nuux.
Wa aala Ibrahima.
Ak waa kër Ibrahima.
Wa aala Imraan.
Ak waa kër Imraan.
Ala alaalamin.
Maa leen tànn ci biir nit ñëpp.
Zurriyatan ba'duha min ba'd.
Nee na daal ñii ay mbokk lañu ci ñii.
Wa hadihi al-aaya.
Nee na te aaya bii mu wax moom sëñ bi.
Tantabiqu ala aa'ilatay jaddina Alxaaji Malik wa jaddina Cheikh Ahmad Bamba.
Te nag aaya bii nag ma ngi koy méngalee ci ñaari kër maamam yu tedd yi le, maamam Cheikh Ahmad Bamba ak maamam Alaaji Malik.
Wa qaala taala.
Yàlla wax nag.
Summa awrasna alkitaaba alladina stafayna min ibadina.
Fekk na nag ñun ñu donale suñu téere bi muy alquran wala suñu diine ji.
Wa hiya alwirasatu alkubra.
Wa hiya alwira, te loolu la mooy ndono lu mag li nag.
Jaalana Allah.
Nee na Yàlla nañu Yàlla boole.
Min alladina.
Ci gaa ña nga xam ni.
Warisu alkitaaba.
Donn nañu diine di ko doxal.
Wa laysa min alladina.
Te Yàlla bu leen Yàlla boole ca ña nga xam ni.
Fa xalafa min baadihim xalfun adaau salaata.
Ñi nga xamante ni daal ña leen wuutu mooy ña nga xamante ni daaw ñu taxawal diine.
Amma anta ayuha al ax.
Nee na yow mii daal doo kooka.
Amma anta ayuha al ax.
Nee na daa am gannaaw yow mii nag ci yow la jubal waxtaan wi.
Faqad taxaddasta an alfadl.
Nee na waxtaan nga waxtaan wu rafet te waxtaan nga ci ngëneel.
Alladi.
Nee na ci ngëneel li nga xam ni.
Jaalahu Allah.
Nee na Yàlla def na ko.
Ala ibaadihi saalihiina.
Ci seeni gaay kàngamam yu baax ya mu tànnal boppam.
Walfadlu.
Nee na te ak ngëneel la sëñ bi wax ni.
Taamun.
Nee na cafka la gog.
Laa yaarifuhu.
Kenn xamu ko.
Illa man zaaqahu.
Ku dul ku ko mos.
Mimma yadullu ala annaka.
Nee na loolu daal moo tegtale ne ki yow mii sëñ Maodo.
Zaa'iqul fadl.
Nee na mos nga ak mbaax, mos nga ak ngëneel waay.
Al akh Sëriñ
Nee na Sëriñ Maam Moor, sa mag Cheikh Mouhamad al Moustapha Saleh.
Laqad qulta.
Nee na wax nga ci sa biir kàddu ni.
Mënula wuutu Sëriñ Murtada.
Nee na wax nga ni yow mënuloo wuutu suñu waajuru Cheikh Mouhamad al Mourtada.
Walakinani aqul.
Nee na waaye moom ci boppam mi ngi wax ni.
Yow doonnoo ko.
Nee na yow doonnoo ko.
Da nga koo doon.
Da nga koo doon waaye.
Waaw, doon na nga gën a am solo.
Nee na doon ko nag moo gën a am solo.
Li am li tax nag loolu mën a nekk.
Nee na li tax nag loolu lii nga def, loolu yi mën a ne.
Sa maam Serigne Touba.
Sa maam Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu Tabax bi muy tabax.
Tabax bi muy tabax. Dafa wax ne.
Dafa wax ni.
Waxtu wu ne day jëm kaw waaye du jëm suuf.
Waxtu wu ne day jëm kaw waaye du jëm suuf.
Loolu nag kon mëni su koo gisee nu dul.
Loola nag kon mënee su koo gisee nu dul.
Fa Serigne Mourtala yemoon di tabax.
Sëñ Murtada yemoon di tabax.
Fokk da ngay teg ca kaw rek.
Fokk da ngay teg ca kaw bi.
Kon nag loolu jëmoo gannaaw, da ngay jëm kanam.
Loolu jëmoo gannaaw, da ngay jëm kanam.
Tey da nga koo kawe.
Te nag da nga koo kawe.
Loolu na Yàlla doxale.
Loolu nii la Yàlla doxale.
Luy jëm kanam lu ne.
Luy jëm kanam lu ne.
Day mën a dox.
Day mën a dox.
Waaye bu taxawee doxatul.
Waaye bu taxawee doxul.
Bu delloo gannaaw dellu na gannaaw.
Bu delloo ginnaaw dellu na ginnaaw.
Kon nag xamal ne.
Kon nag xamal ni Yaa doon Serigne Mourtada.
da nga doon sëñ Mourtala. Loolu la Yàlla def.
Loolu la Yàlla dogal.
Tey da nga ko xam.
Te itam di nga ko xam nag.
Sëñ Maodo yow.
Sëñ Maodo yow.
Li gën a am solo.
Li gën a am solo.
Te moom rek am solo.
Te loolu doo nga am solo.
Muy alqalbu salim.
Muy xol bu sell bu set.
Moom la la Yàlla jox.
Moom la la Yàlla jox.
War ngaa sant Yàlla bu baax a baax.
Nee na war ngaa sant Yàlla bu baax.
Yow itam, yow itam.
Yow itam.
Fa sunu waajur wa.
Fa suñu waajur wa.
Sëñ Abdoul Aziz.
Sëñ Abdou Aziz.
Fa mu yemoon.
Fa mu yemoon.
Cig baax.
Cig mbaax.
Cig laabiir.
Cig laabiir.
Cig woyof.
Cig woyof.
Te Yàlla rek a tax.
Te Yàlla da nga tax.
Nekk hamsatu waslin.
Hamzatu waslin.
Mësta nekk mukk hamsatu faslin.
Masula nekk mukk luy séparé.
Waaw. Loolu woykat bi ci loolu Ibnu Malik ndax ne wattisaala axtaaru xayri ixtaara linfisaala. Moom mooy moom.
Li Ibnu Malik wax ne dañ koo tànn pour muy jokkale, waaye pour muy dog taxul ñu tànn ko.
Foofee mu yem.
Loolu mooy yow.
Fa mu yem ca loola.
Nee na fa mu yem ca loolu.
Yow it fa nga dale.
Nee na fa nga dale yow.
Yow it da ngaa dale foofa di jàll rek.
Nee na fa ngay dale foofa di jàll rek.
Waaw, kon nag ñu ngi lay siyaare bu baax a baax.
Ñu ngi lay siyaare bu baax a baax.
Ñun ñëpp ñu ngi lay siyaare.
Ñu ni mbokk yi fi nekk yëpp. Ñu ci làmmiñam ñu ngi Bi nga fi toogee.
Bi nga fi toogee. Yaa fi kilifa.
Yaa fi kilifa.
Yaa moom béréb bi.
Yaa moom bërëb bi.
Lépp sa yëfa.
Lépp sa yëf la.
Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax a baax.
Ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax.
Waaw, sëñ Maam Mor, ndigal li dama ko sañ te bañ.
Seen maam Mor mi joxe ndigal da koo sañu la bañ.
Dama sañ te bañ ndigal lii.
Dafa sañu la bañ ndigal.
Démb ba tey ñoom ñi ñu ngi koy sakku ci man. Waaye sama xol dafa fees.
Waaye xolam moo fees.
Sëñ Mourtala moom mënumaa wax ci moom.
Mourtala moom mënu la wax ci moom.
Ndax moom day lislaam.
Moom dafay lislaam, dafay ko lislaam.
Waaw, Dafa fob jëmmam dugal ko ci lislaam.
Dafa fob jëmmam dugal ko ci Loo mas a wax ber ko.
Loo mas a wax ber ko. Mu ne la loolu mooy lislaam.
Mu ne la loolu Boo ne sëñ Touba.
Boo ne sëñ Touba. Mu ne waaw, mooy lislaam rek.
Mu ne waaw, mooy lislaam.
Boo ne yoonu murit.
Boo ne yoonu Mu ne mooy lislaam Moom ci biir lislaam Ci la léppam.
Mu ne mooy lislaam rek. Moom ci biir lislaam la nekk. Xamut leneen. Moom noonu bu sol mel nga xam ne foo ko teg mu jëmaat ci alxutbul janubi.
Noonu bu sol mel nga xam ne foo ko teg mu jëm penku rek.
Jëm fii mu jëm.
Jëm fi mu jëm rek.
La koy ñoddee koy ñoddi.
La koy ñoddee.
Mënta jëm fenn fu dul ci lislaam.
Mënta jëm fenn fu dul Xamul leneen.
Xamut leneen. Dafa ëmb lépp.
Dafa ëmb lépp.
Waaw, loolu nag moo feeñ fii.
Loolu yi nag moo feeñ.
Kon nag kër gi seen kër.
Kon nag kër gi seen kër.
Fii lislaam rek.
Fii lislaam Lislaam moom.
Waaw, te lislaam moom. Kenn gënu leen caa bay.
Kenn gënu leen caa bay.
Bëgg nañu lool.
Ñu sëñ Moustapha Salih nee na bëgg nañu lool.
Bëgg nañ lool.
Bëgg nañu lool.
Ñu sant bu baax a baax.
Jërëjëf Mbacke, jërëjëf Mbacke, jazakallahu xayran. Jërëjëf. Seedeel sëñ Maodo.
Waaw.
Ngeen sëñ Moustapha Salih daal jëf ji rafet na, Waxtu xëyee mi ngi yendoog ñoom di leen defal rek.
Bu xëyee ñëw te sunu mag la woon. Di leen defal, te loolu yëg nañu bu baax.
Te loolu yëg nañu bu baax ni mu defalewaat, ni mu seralewaat, ni mu wàññee métti bi.
Metti woon nii ñu ko gisee it.
Te itam nii ñu ko gisee Na yoon wi yëpp gis.
La ko yoon wi yëpp gis. Ci xam-xamam.
Xam-xamam.
Ak sellam.
Ak sellam.
La ko jullit yëpp xamee.
La ko jullit yëpp xamee.
Waaw, kooku moom ndamul ñëpp la.
Ci lu wér. Ndamal ñëpp la loolu.
Kon nag lii mu defit wane na ko.
Kon nag Lii mu def itam wane na Xam na ni sëñ Mourtala.
Ndax xam na ne sëñ Mourtala. Ni mu demee woon ak moom.
Ni mu demee woon Xamu ko sax.
Man xaw ma ko sax. Xaw ma ko sax.
Xamu ko sax.
Daana seq ak moom yu bari.
Daan na seq ak moom Waaye moom mi xamu ci dara.
yoo xam ne xaw ma ci dara. Ñooñu nag.
Ñooñu nag Duñu làmbatu.
duñu làmbatu. Ndax ku nekk ci rek.
Ku nekk rek.
Direct la ñuy def ak yow.
Direct la ñuy def ak.
قبلت ذكرا جاءني من ربي وللجنان قاد لي بالحب بركة القرآن حالت بيني وبين كل ضرر وحين لم ينحني ما يدخل النيران ولا لياد يوجب القصران توفيق من ليس له كفا أحد لغير نهوي دب كل من جهد وجهت كلي للإله والرسول مع الكتاب ووجدت خير رسول رج لخير جهة القهار.
صون هواه ليل أو نهار. دم حياتي لحياة الله.
Yàlla Yàlla na Yàlla Yàlla jërëjëf.
Xel dal bu baax. Koy gën di gis.
Jërëjëf.
Coono yi siyaare ci bis bi.
Jërëjëf. Noo ko bokk.
Maa ko moom.
Noo ko bokk. Noo ko bokk, waaw.
Teg la fi nga taxaw.
Waaw, mi ngi noonu.
Moom mooy def.
Alhamdulilah.
Ba jàmm ngeen.
Jàmm rek, Mbacke. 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 Mbacke.
Maa ngi jégalu. Maa ngi jégalu, maa newoon ci ndongo yi rek. Maa newoon ci yëf yi rek. Maa newoon ci yëf yi rek, Mbacke.
Jërëjëf, jërëjëf Mbacke, jërëjëf.
Na ngeen Ah, yow sant yéen,
sant Yàlla baax. sant
ci yéen bu baax.
Alhamdulilah. Alhamdulilah. Mbacke, noo ngi sax rek nga ñaanal ko ndax moom li muy wax, li muy wax mooy taalib Sëñ Tuubaa, moom sax loolu xool na la taalib Sëñ Tuubaa.
Looloo ko ñaanal.
Waaw, ndox, waaw, taalib Sëñ Tuubaa rek.
Moom moo ñaanal bopp.
Alhamdulilah, jërëjëf.
حبي له وللرسول والكتاب، عدم عمري من أدم ومن عتاب. محمد صلى عليه الله مسلما كشف لي علاه. دلني الله على محمد وخادني محمد للسمد. دلني الله على محمد وخادني محمد للسمد. دلني الله على محمد وقادني محمد للسمد. لم يخف كوني قليلا حبا لله والرسول لن أصبا. لم ينحني كافر أو فاسق أو مشرك أو ذو حدد أني أو لم ينحني من لا يرى بتائب وكتبي نفت عن.
Am sëñ Saliou.
Waaw.
Gone yi nekk ci daara yi tey def. Da leen di fonk. Day wax fii ci baati ne bul fàtte ndabul daw ko.
Ndabul daw ko.
Te nanga ko fonk. Te nanga ko fonk.
Sëñ Saliou la, sëñ Saliou la.
Yow mii moo la dal ci.
Waaye nag bul fàtte ne sama maam jooju nag. Maanaam daa xawoon a mel ni ku xaw a mel ni ku xamul dara,
xam dara. Man ko bu ma la nee sama maam.
Ay waxam.
Xam nga moom nga nuyu.
Xam nga ay waxam.
من جعل نور الكون أحمدنا المختار قاد للبشر ويمنه على حياتي النصر. كرامتي قد يدي وجادا ألغت لي بما حوى الإنجادا. كرامتي قد يدي وجادا ألغت لي بما حوى الإنجادا. ثبت للإيمان والإسلام، ثبت للإحسان لا ألام. ردم ربي من لعين لي حفر، ومن قلأ ومن وشى ومن كفر. هدم باق لا يزال هادما، بنا عدوي لا يزال نادما. محمد صلى عليه الله.
Waaw, waaye rafet na lool, gis nañ yëg yëpp rek jàppale bi. Waaye lépp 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 benn rek.
Day kay.
Jéego bu ne rek Yàlla def ko. Yàlla def ko.
Amiin, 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 amiin.
Ndax day bis bu tedd.
Waaw, lépp xaj na ci. Alhamdulilah, bis la boo xam ne lu attan sax bisu ko
Ginnaaw sëñ boobu moo noonu bis bi moo gën a ci bisam.
Waaw.
Bis bi gën ci bisam moom loolu muy ñëw. Moo ko wax noonu. Waaw, mi ngi noonu.
Loolu boo ko bis fi la mën a
Mi ngi noonu, waaw.
Moo taxit muy mel nii rek.
Waaw, bisu jàpp ñu la.
Mu ngo. Amiin.
Voilà, moo gën a gàtt.
خدمة خير العالمين أدخلت لكلكلي أسراره فدخلت ردت كتابتي لغير نحوي أدى حياتي وأنير نحوي جاد لي الوهاب في عروضي بمخجل المفلخ في الخريض ينسجم البيان والبديع لما إلي أقاده البديع ينسجم البيان والبديع لما إلي أقاده البديع.
الحمد لرب السماوات السبع ورب العرش العظيم، والصلاة والسلام على من شرفه وزكاه وبرأه بقوله تعالى: وإنك لعلى خلق عظيم. سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وخديمه من جميع الحمد. وبعد، عن إذن وأمر من صاحب المقام العالي مولانا الشيخ صالح مبكي أطال الله بقاءه فينا، أتشرف إليكم بتقديم تشكراته وتهانيه وترحيبه لكم بمناسبة عيد مجل طوبة، عيد النصر والانتصار. واسمحوا لي أيها السادة بأن أبدأ كلامي وتحياتي فأوجهها إلى السادة الشرفاء النبلاء الفضلاء ممثلي الطرق والمذاهب الإسلامية هنا في السنغال، كما أنني وأنتم تستحقون منا أكثر من ذلك أحييكم بما حيا به الخديم شهر رمضان المبارك، فأقول في حقكم: يا شهر ضيف، يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. لا زلت ضيفا كريما زائرا أبدا، مكرما بقرى الطاعات والسدد، معظما عند رب لا شريك له وعند أهل التقى والعلم والرشد. لا زلت ماحي أوزار وقاضي أوطار وطارد أغيار من الخلد. إني أحبك يا شهر الصيام بلا غش، فأهلا وترحيبا بلا عدد. فجزاكم الله أحسن الجزاء. ومن هنا أنتهز هذه الفرصة لأتحدث قليلا عن الطرق الصوفية هنا في السنغال وفي بقية أنحاء العالم. ليس هناك اختلاف على الأركان الإسلامية والمبادئ السامية الأساسية، لا، عبارة عن نشر الإسلام وحمايتها. كما أن الأحزاب السياسية لا اختلاف فيما بينها في العالم الوطني ولا في النشيد الوطني ولا في الدستور ولا في أي مؤسسة من مؤسسات الدولة، بل إن هناك اختلاف في وسائل الحكم ووسائل التنمية. والحمد لله، فإن الله تبارك وتعالى من علينا بهذا الدين الحنيف الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، حتى ولو أردنا ذلك، لأن كلمة لا إله إلا الله بين يديه، وكلمة محمد رسول الله من خلفه. وبما أن هذه الجملة لا يوجد أي نقطة فيها، فكذلك لا مكان للتغيير أو التبديل أو التحريف في الإسلام. فلا إله إلا الله هو السنة، هو الفريضة، ومحمد رسول الله هو السنة. ثم أتوجه بتقديم هذه التحيات إلى الوفد الحكومي برئاسة وزير الداخلية السيد عثمان قوم، ومن رافقهم من الوزراء والنواب والهيئات إلى آخره. ثم أتشرف بتقديم التهاني إلى السلك الدبلوماسي المعتمدين في السنغال، فأقول لهم: أهلا بكم في ربوع طوبى. أما أنتم أيها المريدون فقد سمعتم وأطعتم وكان خيرا لكم وأقوم. فلقد قضيتم الأيام الشاقة الصعب مع الشيخ لتخليد هذا الذكرى، ذكرى انتصار الشيخ أحمد بامبا أو انتصار الحق على الباطل. وعليكم أيها المريدون أن تنتهزوا هذه الفرصة لتحسين معاملاتكم مع إخوانكم المسلمين الذين هم هنا بكليتهم وبكيفيتهم، وذلك بمراعاة قول الرسول صلى الله عليه وسلم، وردده وكلمه وكرره في حجة الوداع: كل المسلم على المسلم حرام، دمه، ماله، عرضه. فهذا جامع الحرمات كلها. وأما فيما بينكم أيها المريدون فعليكم بمراعاة الشيخ أحمد بامبا في قوله: وهب لنا مكارم الأخلاق مع التحابب بلا شقاق، واجعل صغيرنا يوقر الكبير، واجعل كبيرنا يعين للصغير، واجعل قلوبنا على التوادد بلا تنازع ولا تحاسد ولا تخاصم ولا تدابر ولا تباغض ولا تنافر، حتى نصير مسلمين خاشعين ومؤمنين مخلصين صالحين. وقال الشيخ أحمد بامبا: من ظنني غير خديم المصطفى فإنني أخدمه بما اصطفى. من ظن أنه يكون أبدا مرضيه بما كخدمتي بدا، فغره الضلال والإضلال. أخدمه إلى دخول الجنة دار القرار والمنى والمنة. مني إليه خدمة قد لازمت روضته إلى الجنان عظمت. رضي عني سبطه الجيلاني عليه رضوان الذي أعلاني. رضي عني سبطه أبو الحسن عليه رضوان يخلد الحسن. رضي عني سبطه التيجاني عليه رضوان مبيد الجاني. من لم يكن عني يرضى فالكريم رضي عني رضا ليس يريم.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki réew mi, bokki àddina, ñi ngi leen di nuyu te di leen gërëm, di leen sant ci turu Sëriñ Saalihu Mbakke. Suñu ma ko mayee, ma tàmbalee ko ci sunu bokki njiiti diine yi nga xam ne danoo bokk ak ñoom mbir mi, te waxtu wu nekk ñu di fi toggoo ay coono, di ñëw di fi am ay fan, te lañ fa bàyyi mooy li ñu fiy fekk si. Kon nag loolu cant gi mu yayoo, maa ngi leen di sargal ci ni Sëriñ Tuubaa waxoon ci weeru koor, di ko ndokkeel ne ko ahlan wa sahlan yow weeru koor. Kon yéen ñii ak seen xarkanam yu leer yi ci leerug Yàlla tabaraka wa taala, yéen ñi ngi leen di ndokkeel ci bayit boobu. Foofu it dana ma may ma wax tuuti ci tariqa. Tariqa benn bu wuteeg moroom ma ci li lislaam wax amul. Aji Makka, julli yi juróom, azaka, koor ak shahaadatu an la ilaha illa Allah. Ana lu ci nekk mooy toolub Yàlla bi dafa yaatu. Am béréb yoo xam ne ay jàjj la di kekk, am béréb yoo xam ne dafa nooy. Nitug Yàlla ku ne nag fa la Yàlla yebal, dalay jox jumtuwaay yu xeetoog loola. Loolu moo tudd tariqa. Loolu it mooy parti politique ci àddina. Citoyen mooy jullit, militant mooy talib. Yaakaar naa ne benn parti bu wuuteeg moroom ma ci constitution réew ma amul, wala frontière u réew ma, wala drapeau wu réew ma, wala hymne national bu réew ma. Xanaa kay kenn ku ne danga naan sama janax nii laa ko mën a toje, di toj sa janax ca nanga ko xamee. Kon nag loolu rek moo am. Nu sant Yàlla nag bi nga xamee ne noonu diine lislaam ji nu Yàlla jox, bu nu ko bëggoon a soppi ngir ay tarixa du nu ko mën, ndax daf koo aar. Lislaam mooy laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah. Te bu ngeen ko seetloo, baat bu guddee noonu te benn tomb tomb amu ko, foofu nga koy gisee. Wax bu ma tee ñaari bar rek tomb ya bari ca, su boobaa day nangu soppi. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, li tax tomb ñëw ci arab, dafa am ku ko doon jàng ne ataaka bi abdin wa ataaka bi sab'in. Ñu ne lii buñ ci sakkut pexe, alxuraan ji dana yàqu. Waaye laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah benn tomb amu ci. Moo tax lislaam kenn du ko soppi, kenn du ko waragi, kenn du ko fobit di ko méngaleeg la nga xam ne yow yaa bëgg mu doxe noonu. Yàlla du ko nangu, ndax boo tombee ci kaw ñu ne la dindil, amul tomb. Boo daggee ak alif ñu ne la delloo ci, ci la dëkk. Te jullit bëgg na ñàkk solo moo la koy wax. Kon nanu sant Yàlla bu baax ci loolu. Ma dikk ci délégation bi nga xam ne moom la nguuru Sénégal yebal te ministre de l'Intérieur jiite ko. Président de la République yebal ko, mu wax kàddu yi mu wax, jëme ko ci sëriñ bi, jëme ko ci bokk yi, jëme ko ci yoon wi. Ni nga ma ko waxee ni laa ko koy jottalee. Te ci biir loolu kon ginnaaw yaa ko fi taxawal, ñi nga xam ne ñoo fi nekk représenté yeneen i parti, yeneen i mboolooy àddina ak corps diplomatique bi nga xam ne moo nekk fii te bàyyi ko ci réew yu bari, noo ngi jaarale ci yow, yow itam ndokkeel yi leen di sëriñ bi di ndokkeel, na nga leen ko jottali. Yéen mbokki taalibe yi, def ngeen li ngeen war a def. Sëriñ Tuubaa woote na ngeen wuy si, ba tax na li Yàlla dige ci ñu woola nga wuy si da ngeen ko gis. Ma bëgg rek fàttali leen tuuti waxtu wu ngeen xewlee mboolem ñi ngeen bokkal lislaam dañuy ñëw. Ma bëgg nag ngeen bàyyi xel loolu. Sallallahu alayhi wa sallam dafa wax, yàgg na ko wax, waaye xaj gi mu mujj a def Da ko caa baamu ñetti yoon. Mu ne lu ney ab jullit araam na ci bépp jullit, deretam, alalam, ab deram, deretam, alalam, ab deram. Loolu nag ku ko sàmm ci sa mbokkum jullit, dara daa desetut ci loo ko mën a sàmm. Bu kenn tudd nit ngeen di ca teg dara, ndax looloo tudd yàqub der. Bu kenn jekku alali moroomam wala mu mën ko ko aaral, mu bañ koo def. Tuur deret nag, Sëriñ Tuubaa dane waxuma la ko bokk ci man di tuur deret, waaye rey yiy lore ni ki jiit ak jaan bokkul ci sama mbir. Sëriñ Tuubaa moomu nag dafa wax ne lu ma waay jàppi lu dul xadimu rasulillah ak ndofa la ko yóbbe. Te ku yaakaar ne da nga liggéeyal sallallahu alayhi wa sallam lu mel ne ni ma koy liggéeyale, loolu yi doom. Mu ne liggéeyal naa ko loo xam ne ma nga ca rawdatu ba ci madinatul munawwara, te yowmal qiyamati lañ koy xam. Mu ne dama liggéeyal ñi nga xam ne ñoo fi yoroon ni ngir bañ gërëm ma. Cheikh Abdul Qadir Jilaani làq naa ngërëmam, Abul Hasan Azazali làq naa ngërëmam, a Cheikh Abul Abbas Ahmad Atijani làq naa ngërëmam. Radiya anni alxulafaau al arbaa, xustu rida almuqarrabina almutbaa. Dama ko fàtte woon. Mu ne xulafaau al arbaati yépp gërëm nañ ko, ña topp ci ñoom te jege Yàlla ñëpp it làq naa seeni ngërëm. Mu teg se ne ba tax nag koo xam ne neexuma la, sama mbir neexu la, man sama mbir neex na Yàlla, neex yonent bi, neex nit Yàlla yépp, te loola doy na ma. Ministre bi wax na fi léegi lu doy kiimaan. Rapport boobu mi ngi nekk le 25 octobre 1915. Antoine moomu wax na ca lu bari ci yéem Serigne Touba. Dama lay dëggalal rek. Nee na booy wax ak moom doo ko mën a yey, ndax loo wax mu teg ci dara. École bi ngeen di romb ci Ngaabu, tubaab yi ñoo ne woon Sëñ Touba dañ ko fi def, te yaay wut ña cay jàng, te da ngay fay kay jàngale, te yaa koy sàkket mbaa nga tabax ko. Sëñ bi nangu, waaye ku dem doo jàng. Mooy wax nee na ñu ne ko yaa ngi leen di yabal waaye du njàng. Sëñ Tuubaa dema nee na mu ne ko yabal leen ñu jàng laa man, waaye duma leen gàccim njàng. Ne ko ndax yow ku la gawoon ci jàng wolof dana la neex? Na nga ko xool, da nga ko ci gis. Nee na ñu ne nañ ci sàkk pexe, ñu wut benn tubaab bu tudd Fatina Turo, yabal ko Ngaabu mu di fa jàngale. Waaye amu fa lu mat weer, jébbalu ci Sëriñ Tuubaa ne ko damaa bëgg tudd saw tur, ñu tudde ko Ahmadou Bamba Mbakke. Wax na ne mas naa invité Sëriñ Tuubaa Jurbel, da nga ko ca gis. Mu ñëw, ma ne ko, mu ne ko man tey doyewuma la service, danoo baaxoo bu nu amee xarit di ko woo ngan, ma bëgg nga wax ma loo bëgg. Sëriñ Tuubaa ne ko defaral ma café, waaye ci sama kanam nga koy tàngale. Nee na fekk baayam donne na ci maamam benn cafetière boo xam ne guerre bi amoon diggante France ak Russie, bañ fa demee ca lañ ko jëlee, moom mu moom ko denc ko. Nee na keroog laa ko mës a génne tàngalal ko ci café. Mu ne ma des na, ma ne ko ah, mu ne ma suukaru su bekk sama borom daf ma ko tere, tel si nga may wutal. Mu yónni booyam ca marché Njaareem, mu wër wër gisu ko, mu ne ko kon jox ma café guñ suukarut gi ma naan ko. Sëñ Tuubaa naan café guñ suukarut gi ba noppi teg ca leneen, ne ko kopp bii ma naane denc ko te bu ci keneen naanati. Mu def mu baare wax ne dafa mel ne moom dafa xam boppam, ndax ni ñu koy wormaale ni lay wormaale boppam. Moo tax na ngeen xam li ngeen am. Te dafa am lu bon ci nit, mooy complexe. Ñaare ci am, bu Oedipe ak bu Freud. Bii da lay yëgloo sa bopp ba nga defee ne yaa gën ñëpp, amul njariñ. Bii xeeb loola sa bopp ba nga defee ne ku jóg gën la. Loolu it bum nu dal. Màggalu Tuubaa gii nu nekk, Yaakaar naa ne ambassadeur u Brésil mi ngi fi. Waxtu wi nga xamee ne yéen a ngi dundal seen màggal, jàng alxuraan, joxe ñam, tudd Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom it ca lam doone seeni aada, ña ngay def lu tudd carnaval de Rio de Janeiro. Te li ci kiimaanu mooy bu ñu koy def, état ba day mobiliser moyens yépp. Te li ci gën a metti mooy dañuy dox ñoom mobile, du ñu leen fekk ci kër, du taxaw benn bërëb. Ambulance yi day dox, wote ndox yi day dox, secours yi day dox. Loolu lu doy kiimaan la. Te ay fan lay doon ñu topp leen ba wóor ne àggal nañ ci la ñuy def. Moo tax sunu borom ni: wala tahinu fi ibtigaai alqawmi in takunu taalamuuna fa innahum ya'lamuuna kama taalamuun wa tarjuuna min Allahi ma la yarjuun. Ñéppay sonn ni ngeen di sonne yéen jullit ñi, te yéen a ngi yaakaar ci li ngeen may sonnal loo xam ne ñoom yaakaaruñ ko ci. Sëriñ Tuubaa mi ngeen tuddee sëriñ bu mag, bu ngeen demee ca sud-est asiatique, am na fa pàkkub suuf bu tudd Tibet, xaw a niroog Tuuba ci tur. Am fa dëkk bu ñuy màggal bu tudd Dharamsala, niroog Daaru Salaam. Ka ko jiite ñu di ko wax Dalai Lama, lim tekk ci Chine mooy sëriñ bu mag bi. Bu leen xeeb seen bopp, da ngeen ciy jàpp te bañ a xeeb keneen. Mbirum Yàlla nag dafa nanguwul. Bu la xasee yëkkati, Yàlla du nangu kenn bokkati la. Bu ngeen ko seetloo, bu ngeen jógee Ndakaaru ñëw ba Njaareem, tableau bi wane fi ñuy jëm bindu Touba, Mbakke la bind. Waaye kenn jëmul Mbakke, Touba lañ jëm. Kiy joxe météo du figurer ci biir carte bi Touba. Te ginnaaw Touba, waxuma njàmbat de, damay leeral mbirum Yàlla nim daf dul nangu. Bu la joxee cër, dalay yoral boppam, ndax bu keneen jàppee mu wàcc ak moom. Du ngeen ci gis Touba, Linguère, Fatick yooyu ngeen di gis. Te fii ci bu dee population 2 million ak nangam ñoo fi ne. Seydina Moussa, ba ko Firawna meree, daf ne l'obélisque biñ ko tuddee woon, monument yi ñu doon bind ay turam, nañ ko effacé te génn ko dëkk bi. Waaye xam nga lu ko ci Yàlla fayee? Suuf sépp, wa awrasa Allahu Moussa wa li qawmihi al arda mashariqa al ardi wa magharibaha. Loolu la ko ci Yàlla fayee. Xeetam bi ci ñi gën a tedd lañ bokk. Firawna kenn gisatul mbokkam. Sëriñ Tuba, da ngeen koy jox cëram yéen taalibe yi. Da ngeen di nangoo niru li ngeen doon. Jébbalu gi gën a rëy ci li ñuy wax ci murit, sunu boroom daf ko wax ci Alxuraan, ndaxte jébbalu mooy maa ngi nii, ni ab malade di def docteur rek la, ni ab élève di def ka koy jàngal rek la, ni ab liir di def ndeyam ji ko jur la, bàyyi ko mu defar ko, loolu la. Waaye jaam kenn ko am mu Yàlla. Waaye fala wa rabbika la yuminuuna xatta yuxakkimuuka fi ma shajara baynahum summa la yajidu fi anfusihim xarajan mimma qadayta wa yusallimu taslima. Loolu la Alquran wax. Yàlla dafa giñ ne maa ngi giñ ci sama màgg, man Yàlla, ne yow Muhammad, ak lu ñu la mën a wax, li ñuy wax du dëgg. Li fekk dikkuñu ne la jébbalu nan ci yow, bàyyi nan la ak sunu bopp. Looloo tax Sëñ Tuubaa digle jébbalu. Lii ñu tuddee sujjóot, sujjóot doonu ko, foon loxo la tudd. Waaye même bu tuddoon sujjóot, Yàlla bi mu bindee Aadama def ne nañ ci sujjóot, ñëpp sujjóot ci. Seydina Yuusufa dafa gént fukki biddéew ak benn di sujjóot ci moom, weer wi ak jant bi di sujjóot ci moom. Lu gudd la, waaye fa mu mujj dafa am ba bokkam yépp dajee, ndeyam ak baayam, mu teg leen ci kaw lal bi, toog dend ak ñoom. Fukki doomi baayam yaak benn tàmbali di sujjóot, ndeyam ak baayam it jóg di sujjóot. Kon xanaa koo bokkal ñu di yonent, bu kenn waroon a bañ a sujjóot ci keneen, ñooñu duñ ko def. Ndey ak baay it ñoo gën a màgg ci àddina, dañoo jóg. Moo tax mu daal di mel ne ahada ashara kawkaban mooy fukki doomi baayam yaak benn, wa shamsa wal qamara mooy ñaari abo, ñaari waajuram. Loolu yépp dafay mat di leeral. Tariqa Ak yii nuy def fii jëkkut ci noonu. Li jëkk a am gannaaw yonent bi ci ngir mooy Abi Xanifata, te 80 at gannaaw yonent, ginnaaw hijra ci la ko sosee. Malik ibnu Anas gannaaw 93 at. Shafii gannaaw 150 at. Ibnu Hanbal gannaaw 146 at. Xadis yi ñuy dajale, Ibnu Ishaq moo jàngal Ibnu Hisham siira, te siira yi ñuy jàng ci Sénégal yépp Ibnu Hisham moo ko def, te kooku moom itam gannaaw yonent bi am na 100 at soog a feeñ. Bi yëf yi daataa dox dëgg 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 mooy as-Siqti wal Junayd. Siqti mooy nijaay Junayd. Iraq la ñu nekk, seen ñaari bàmmeel yi dañoo dend. Ñoom ñoo leeral sharia ba xam ne shariatu dafay ànd ak xaqiqatu. Shariatu kese mooy sakket wu amuti xer, xaqiqatu mooy xere kese yu amul sakket. Waaye lu bon bon xer dana taxaw moom bu amul sakket. Sakket nag bu amul xer dadul taxaw. Waaye nag dañ leen di boole. Ñu dikk ci Sëriñ Saalihu, ñi nga xam ne nag ñooy bokki jullit yi, bokki wëlëre yi, dama leen di sant ndax nañ war a mel mel nañ ni, ndax dañoo wax ne koo yilifut ku ne sa nawle la, kon nawlonte lan seq ak ñoom, te nawloo nañu Sëñ Saalihu te jàpp nañ ko. Waaye nun ñi mu yilif nag dafa am nun war a jëflante ak moom. Ma di leen xamal ne nit la ñuy màggal ci moom doo ko xool gis ko. Dëmm yi, ngeen baal ma ak dëmm yi, kenn du xoolub dëmm xam ne kii dëmm la, daane ci biir te kenn xamut lu mu. Sawa yi nekk ci Houston, ci Cap Canaveral, lañ xam bay dem ci weer wi, kenn du leen xool xam ko, te ma nga ca ñoom ñuy dem ci weer waa ki ñëw. Kon Sëñ Saalihu, nooyaay bi, woyof gi, yërmande ji, bu ñu ko topp, nañoo am fuñ ko yem, nañoo am fuñ ko yem. Ndaxte sunu boroom dane: wa man yataadda xudud Allahi fa ulaika hum zalimun. Te kenn ku ne it war ngaa natt sa bopp ci mbir mu ne, ndax sunu boroom sax bokkaale bi mu ko teree dafa wax ne: maa ngi leen di leeral li tax ma bañ ku ma bokkaale, te ci yéen laa koy misaal. Ndax nangu ngeen li ma leen may ciy soxna ak i alal ak i oto, ngeen ñëw fekk kenn di ko jëfandikoo ni ngeen ko daa jëfandikoo? Noonu ngeen ko bañee ni laa bañe mayit sama nguur gi ku ko bokkaaleeg man. Kenn ku ne na seet boppam, na mu bëggee ku ko aar, na mu bëggee ku ko may jàmm, na mu bëggee ku ko bàyyeeg boppam, mu xaaxtandiku, ñoo xam ne daa waxut waaye bëgg na ko. Te kat wolof dane: bukki bëtt bunt, bant bënn bëtam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ya zal amri, ya faiqa alxalqi maan bilqahri, nafsi wa diini thumma ahli walwalad wa maskani laka wadiicatun abad, wa hakada dunyaaya maca uxraaya, fa fihima an nasrifi arrazaaya, wasrif cadaaba annaari an jumlati man bi yataallaqu min abnaai zaman wa jumlati alixwaani min aqaaribi fi ttiini aw fi ddiini wal ajaanibi, warxam jamiica al awliyaa wal umma, waltakshif alladi ictara min gumma, laysa li ummati nnabi siwaaka, yaa mukthiran sababta li jadwaaka, washgal cidaaka bisiwa maa yufsidu nahja nabiyika, wa zud man xasadu, washgal cidaaka bicidaaka, wasrif quluubahum an durri di tacarrufi, wasrif quluuba almu'miniina li siwa durri alladina axsanuu macan sawa, washgal cibaadaka bficli alamri laa biqtixaami nnahyi yaa zal amri. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun Wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ayyuha almu'minuuna alkiram, nahnu huna laa linniyaaba wa innama fi intizaari al-amri wa tanfiizihi min waalidina wa cheikhina alcheikh Salihu Mbacké. Laa yasbiquunahu bilqawl wa hum bi amrihi yacmaluun. Hada alyawm alladi huwa yawmu Maggalu Tuuba, ay bilarabiya yawmu tacdimi xurumati llahi wa shukri llah. Qaala taala: wa man yucazim xurumati llah fa huwa xayrun lah. Wa qaal: icmaluu aala Daawuda shukra. Wa qaala alayhi salaatu wassalaam: afalaa akunu abdan shakura. Wa qaala taala: zurriyata man xamalna maca Nuux innahu kaana abdan shakura. Idan fa hada alyawm yawmu shukrin wa yawmu tacdimi xurumati llah. Fa hanii'an lakum ayyuha almuridun bi yawmi tacdim wa yawmi shukr. Fa hanii'an ayyuha almuslimun bi yawmi tacdim wa yawmi shukr. Fa hanii'an ayyuha almuwatinun bi yawmi tacdim wa bi yawmi shukr. Fa hanii'an li jamiici man shaarakuna fi hadihi al-afraax, fi hadihi al-ihtifaalaat al-maymuuna. Laqad amarani ash-shaykh an akuuna huna lil-istiqbaal wa lil-xafaawa li kullin min haa'ulaa'i al-muriiduun allaziina samicuu dacwatahu lil-ihtifaali bihaadha al-yawm wa labbuu haadha an-nidaa bi an jamacuu kulla maa ladayhim min at-taaqaati wal-imkaaniyaat raghma as-sucuubaat lil-xuduur fi haadha al-yawm al-mubaarak. Wa amarani aydan an ashkura jamiica alladina saahamuu, wa hum kathiiruun, fi injaazi haadihi almuhimmati alkubraa allati uniitat ala aatiqihi. Kaddu yi dama ko jiital ngir ñii fi teew te ñu terale nu ñëw teew, terale ko sëriñ bi, terale ko murid yi, terale ko Sénégal. Moo tax ma bëgg kàddu gu ñu xam jib fi. Sëriñ bi teewuma fii ngir di ko wuutu, xajul ci man moom. Daf ma ne boo wootee ba ñépp wuy si la, yaa war a dajeeg ñooña, wax ak ñoom, sant leen. Mu am ngant, mu ne ma na nga dem Santal ma taalibe yi, santal ma bokki jullit yi nga xam ne ñëw nañu ànd ak nun ci bis bi, santal ma mboolem koo xam ne it defoon na loxoom ci màggal gi, te ñu bari lañu, waaye ginnaaw nguur dafa ëmb lépp, mu ne nguur gi def nañ ci seen loxo. Kon ñi am ay man-man ci yéene ak ci jëf ba jëf ko ci, ñooñu it sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant. Màggal gi nag day gan goo xam ne mooy andiwaale sëricam, mooy yor boppam bu dikkee. Ndax li tax màggal dox, li ci jiitu mooy nekk fa fekke ko di dund, te kooku Yàlla moo ko yor. Bi ci topp mooy nga am wërsëg woo ko defee, loolu it Yàlla moo ko yor. Sëriñ Tuubaa daf ne sunu boroom yaar séddu ko kenn, da ko yoral boppam, man gi ak tal gi. Mu ne keroog xeexu Badar, saxaaba yi li ñuy baax baax, bu fekkoon ne Yàlla teg na ci seen loxo man ak tal, Abu Jahlin du añ du reer du ko tal. Te keroog moo leen dàqub añ, dàq leenub reer, te gëmut Yàlla. Kon nun taalibe yi nu sant Yàlla ci man gim nu ko manloo ak tal gim nu ko talloo ci doole Sëriñ Tuuba. Sëriñ Tuuba it dafa liggéeyal Yàlla lu bari, sunu boroom it fay ko. Loolu rekk la, liggéey ak pay. Leneen li ci topp moo di moom amulu dig. Alladina yuriduuna wajha Allahi taala humul muridun. Kon bu fekkee ne dafa liggéeyal Yàlla ba Yàlla fay ko, muy sant Yàlla ci pay gi mu ko fay, di màggal Yàlla it ci jox gi mu ko jox, moo tax mu tudde bis bii bisub màggal, bisub cant. Cant nag moo gën a kawe ci yi ñuy sédd Yàlla, ndax boo jëfalee Yàlla lu mu rëy rëy, boo ko seeteeg moom, moo la may la nga ko jëfal, da ko moom. Moo tax lenn dong la ab jaam mën a defal boroomam, dale fa yam fa, mooy sant ko. Sant moo tax maqaama yi gën a kawe ci ni ñuy jaamoo Yàlla mooy sant. Moo tax tey jii bisub sant la tudd, bisub màggal Yàlla mi nga xam ne lu Sëriñ Tuubaa am moo ko ko jox. Kon nag yéen taalibe yi nga xam ne yéen a fi nekk, sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu, mi ngi leen di sant, ndax bi mu wootee wuy si ngeen. Yéen bokki jullit yi nga xam ne yéen a ngi fi, sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu, mi ngi leen di sant, ndax boole ngeen ci seen bopp te du tey ngeen ko jëkk a def. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a nekk ci yeneen réew, teewal fi seeni réew, muy ambassadeurs yi, ñooñu ñëpp it tàbbi nañ ci biir cant gi. Mboolem koo xam ne jëf nga fi ak fu sa jëf mën a bàyyi ko, te réew mu nekk la ëmb lépp ci biir réew ma mooy nguur gi, kon loola cant googee ci loolu la tabbi. Wax na ne it naa wax taalibe yi ak képp ku dikkoon fii, wax ne yewiku gi mooy bis bii. Daf leen a waroon a sant, nuyu leen, sant leen, yewi leen. Kon yewiku gi moom lay mujje. Nee na it mi ngi leen di ñaanal. Ñaan gi nag lim ma ko sant tax ma sañ ko. Kon maa ngi ñaanal képp ku fi teew ci turu Sëriñ Saliou, ñu tàllal te ñaan. Allahu la ilaha illa huwa alxayu alqayum, la taaxuduhu sinatun wala nawm, lahu ma fi samawati wa ma fi l ard.
Man za alladi yashfau indahu illa bi idnih, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum, wala yuxiituuna bi cheyin min ilmihi illa bima shaa. Wasi'a kursiyuhu samawati wal ard, wala yauduhu xifduhuma wa huwa alaliyu alazim. Bismillahi arrahmani arrahim. Hamdi wa shukri liman kulli bihi saara lahu ridan duna suxtin inda sarsaara. Lahu sanaa'i wa ridwaani bila saxatin mud qaada lii min bani daymaana ansaara. Lillahi kulli lada aabaari makrumatin minha irtaxalna wa fiiha jamma man zaara. Inna alladina ila sarsaara qad qasadu ziyaarati faaraqu daarayni aw zaara.